24 heures yéene kaay xëy tey ak Aliou Cissé. Yéene kaay bi daal di ne ko tey Sénégal ndam la ñu soxla ca Bafoussam. Tribune Sport daal di may xamal ne diggante Sénégal ak Malawi la ñuy waxtaanee de ca CAN 2022 bi la. 4 waxtu ci ngoon la ñuy daje sunu gaynde yi ak Malawi moomee. Cadre ya ñëpp ñëw nañ ca rendez-vous ba. Pape Gueye dina bokk ca jongante bi ak gaynde yi, ndax FIFA teggi nan daan ganu tegoon ca ndoddam. Terewul ña Covid doon ca équipe ba ñëpp wër nañ, équipe ba mat na. Aliou Cissé ngay lay de, Tribune ne ma ngay lay de, ma ngay xam le ni li dal Algérie mën na dal bépp équipe bu nekk ci CAN bi. En tout cas Sud Quotidien ma ngi may xamal ne sunu gaynde yi daal ndam lañ leen sant. Le Quotidien ne Aliou Cissé day xam na sénégalais yi bu baax. Tey bu leen joxul ndam lu ko ca fekk moom Cissé ngaari njar meew mooma. Laas yéene kaay xamal ma ne sunu gaynde yi ñaar nag la ñuy xaar ci ñoom tey, ñu daal di am ndam ngir mën a qualifier ci huitième de finale ba, waaye tam mën a jiitu ci seenu poule booba. Doudou Wade ci Critique yéene kaay ma ngay xam le ni waajal leen te xam ne violence gi dakkagul ci langu politique gi de. 24 heures ne ma ca Kër Massar day Seyni Fall dañ fa di tapit loxoom damm. Ay militant Amadou Ly bu Akile ñoo dal ci kawam moom ak doomam ba damm loxoom moom Seyni Fall mi. Tribune yéene kaay ne ma maire yi day lu ne mën ngeen ko ca xaar. Diggante nag ñoo xam ne dëgg-dëgg gëm nañ li ñuy wax te fas nañu yéene liggéey seenu gox. Waaye tam yéene kaay des média bi ne ma am na ay naxee mbaay yoo xam ne moo ci am de. Am na ñoo xam ne nag dara taxu leen ut poste yi lu dul nag seenu privilège bopp. Moo tax lu toll ci 555 poste maire ñu ngi koy xëccoo ci réew mi. Yéene kaay des média bi ne ma Abdoulaye Diouf Sarr ma nga woon marché Sandaga. Vox Populi ne ma Sandaga googee Khalifa Ababacar Sall dàq gëm dàqoon ambulant yi moo tax nag ñu dem faral Diouf Sarr, ndax Khalifa Sall lorul Barthélémy Dias laaj samp na. Tribune yéene kaay ne en tout cas Barth moom ma ngay doxal de. Ma nga woon ni ki démb ca Dakar Plateau def caravanam bu am jom, dem ca digg fiefu Alioune Ndoye samp fa ndëndëm. Tribune ne ma waxtu wa muy dëkk keneen, Bougane Gueye Dany gëm sa bopp ñu ngi koy dëkk ca Mermoz Sacré-Cœur. Waa gëm sa bopp saa bu ñu yeewoo ñu ngi ci diggante caravane ak visite de proximité, lépp nag ngir bëgg gagné mairie Mermoz Sacré-Cœur. Ca Mermoz Sacré-Cœur, Papa Diop Tribune yéene kaay ne ma ma nga fa woon it de. Moom maire bu Ndakaar wóor mairie boobee lay xëccoowaat. Papa Diop ne li ma gis ci terrain bi ak lan ma wan ca campagne baak léegi, xam naa ni ndam la 23 dee su ko laam-laamee firi rek bàcc lay doon daal di talal ba mairie bu Ndakaaru. Papa Diop xamal way laa goy Medina yi ne leen handicapé yi Ndakaaru yi day bokk nañu ñi ma yitteel lool ci samay programme, te ba ma fi nekkee maire maa yombaloon seen dem ak dikk. Duma ca yem bi yoon, dama leen di jébbal ay marché ci matériel yuy setal, waaye tam jébbal leen koppar goo xam ne di ngeen ci mën a xool lu ngeen ci liggéey. Laas yéene kaay ne ma campagne bi kañ lay jeex? Daaw dëggay ca Pikine Est ma ngay tuumaal Isaaxa Diop ne dafa di tourné 2 milliards. Ousmane Sonko ci Direct News di tuumaal Lat Diop, xamal ko ni ba ñu nekkee ENA ab nulaar la woon. Rax ci dolli nag moom Lat Diop mii sàcc la. Lat Diop ci yéene kaay bi ne ko tontu du forox, maire bu Golf Sud bi laatal su ma ca noppee danaa la tontu yow Ousmane Sonko. Lat Diop ne ko man duma Aliou Sall, duma Mamour Diallo, loo mari mbax rek mati mbax la ko. Moom Aliou Sall moomee L'évidence yéene kaay ne ma ca géeja waaye lay xëccoog Ahmed Aïdara, waaye nag sondage yi xamle nan ni Ahmed ay jël ndam la. En tout cas élection locale yi, source aane ma ña ngi ca virage bu mujj ba de, ndax bulletin de vote yi ak document ya muy àndal daañu leen yóbbu ci préfecture yi ak sous préfecture yi. Réew mi quotidien ne Zahra Iyane Thiam moom nee na ñàkk yi la élection bokkul sax ci xalaatam. Critique ne ma ca Médina Bamba Fall nee na ca 9h lay am ndam. Sa Thiès Ouest moom ministre bi di Pape Amadou Ndiaye ma ngay woote ci jàmm ak del, waaye tam xamle programme ba majorité présidentielle bi am sa Thiès Ouest googee. Moom ministre de l'artisanat xamle ni jàmm rek dal rek ci la lépp xaj. Pape Amadou Ndiaye ne waaye faaw ñu xam ne programme bokkul te liggéeyal Thiès moo ñu tax a jóg. Le Quotidien ne ñiy liggéey Sénégal xam leen ni péage bu Marsassoum ña koy jëfandikoo ne ñu nañu wàññi tarif yi. Étudiants ya nekk ci université Gaston Berger it ña nga ca xiifal. Ca Sédhiou 24 heures ne ma ndongo yaay gréew ndax amuñu professeur. Direct News ne ma 2 weer ngi ni jàngalekat yi nekk ci gréew, gisuñu gouvernement, gisuñu société civile. Sud Quotidien xamal ma ne SAEMS ak CUSEMS day nee ñu daañu perturber njàng meeg njàngale mi bu dee gouvernement bi àdduwul ci ñoom. L'Enquête Quotidien jox kàddu Mamadou Amadou Ly, conseiller la woon bu Abdou Diouf, mu xamle ni société nationale yi nekk ci réew mi dañoo échec, ñu wax ko te faatu mbaate dundu. Réew mi Quotidien ne ma ànd sàmm jikko yi daañu manifester 20 fan ci weeru février gi ngir ngóor jigéen gi ñu bëgg daganal ci réew mi du am. En tout cas Le Témoin yéene kaay ne ci jot na de, douane bi day ay munitions de guerre la daal di teg loxo. Vox Populi xamal ma ni ñetti conteneur la yoo xam ne ay munitions de guerre la def ca port autonome bu Ndakaar lañ ko jàppee. Libération yéene kaay ne ma ñeent ci marin ukrainien teg nañ leen loxo, te boo xaymaa la nu jàpp toll na ci 3 milliards ci suñuy koppar. Booba L'évidence mi ngi may xamal ne daan ya ñu teg ci ndoddu Mali day Sénégal a nga ko yëg ak askanam. Dakar Times ne moom Bamako ci boppam espace aérien léegi Russie la ko jébbal. Laas ne ma jàppal ne léegi biir buy daw bokk na ci symptôme bu variant Omicron bi. Bu leen fàtte ni Covid mi ngi ci réew mi te day faat yéen.
Am nañ retour tamit les cadres, comme on dit. On espère bien que Aliou Cissé dina def la différence comme Système bi daal xaw na doy waar, waaye nag.
Yàlla baax na.
Comme ni ko gars yi di waxee, attaque bi lépp yem na, défense bi lépp yem na, milieu bi terrain bi lépp yem na.
Amatul Excuse.
Amatul excuse.
Waaw, aja, lan lañ mën a xaar comme composition jàkkaarloo Malawi?
Waaw, en tout cas nag loolu mooy grande question bi nga xam ne nag moom la ñuy posé tey bu 16h jotee foofu ca Bafoussam ci diggante Sénégal ak Malawi. Ci retour nag, Edouard Mendy moom boo moyul dina nag dellu si waat ci camp yi gannaaw nag ba ñu ko testé woon moom Covid 19. Kon nag jamono ñu toll nii wér na. Ci défense bi ñuy xaar nag retour Kalidou Koulibaly nekk capitaine bi. Ci milieu terrain bi Idrissa Gana Gueye, kon Sadio Mané ñu gën koo xam nag ci côté gauche attaque bi, ndaxte foofu la gën a doxee. Ci noonu tamit ñoo ngi xaar tamit titularisation kii di Famara Diédhiou bi nga xam ne moo nekkoon meilleur buteur ci nag barrage Coupe du monde yi ak équipe nationale bu Sénégal. Ci leeral dañ ciy ànd ak Soxna Fall, bokk ci ndaw yi teewal foofu ca Bafoussam.
Équipe nationale bu Sénégal wala retrouver véritable statut ak ñëwaatug joueuram yépp, mu jot nag ñu wane xar kanam bu dal xel. Ban 11 lañu mën a xaar ci kanamu Malawi mi nga xam ne bëtam da ko teg fu sori? Ak coppite dina am ci dispositif bi ak ñëwaatug Edouard Mendy ci camp yi, kii di Koulibaly ci défense bi ànd ci ak Abdou Diallo, bu nu fàttee Gana Gueye mu fekkaat fa Cheikhou Kouyaté. Kii di Bouna Sarr moom mën nañ ko gisaat ñu yóbbuwaat ko ca côté latéral bi, gannaaw ba nga xamee ne dañoo indi woon ak coppiteem ci fi muy taxaw ci ñaari match yu njëkk yi. Li ko waraloon mooy absence yu bari yi. Sadio Mané tam mën na am ñu gis ko ñu yóbbuwaat ko à gauche, foofee nga xam ne fa lay gën a nekk à l'aise. Famara Diédhiou mi nekkoon ci banc bi suñu jongante ak Guinée, moom itam bokk na ci ñu wax ni dina ñëw. Benn bi kese la ñu dugalagum ci ñaari génn, mu jot nag ñu joyantiwaat. Ñetteelu génnu Sénégal bi, Aliou Cissé mën na tam compter ci jeune joueurs yi mel ne Pape Matar Sarr wala Bamba Dieng. Équipe bu dëgër daal ak bu wane xar kanam bu dal xel la ñuy xaar ci digganteem ak Malawi ngir am yaakaar jël place bu njëkk bi ci groupe B bi.
Soxna Fall, kon ñuy xaar nag ay changement jëm nag ci équipe nationale bu Sénégal. Jàppal ne sax kii di Pape Gueye mi nga xam ne nag suñu jongante ak Guinée moom mujj woon bokk, ndaxte dañ ko nag suspendroon gannaaw nag ab transfert ba doxoon ci diggante moom ak Watford, ba Watford nag amoon lim ci nag yëkkati ba FIFA jëloon ci ab ndogal daan ko ci digganteem ak Marseille. Waaye ma ne nag ne boobu les sanctions, tribunal bu arbitral bu sport neen na gum na ko. En attendant nag moom muy xaar lu jëm ci wàllum appelam, kon nag mun na continuer jëm ci wàllum CAN bi. En tout cas lu ci mënti am daal, jongante ak tey gi li nag seen diggante ak Malawi, Aliou Cissé gis na ne daal amatul nag équipe bu ndaw ci bile compétition, te Sénégal dina def kim kàttanam ngir nag mën a jël sax première place bi koy permettre mu desandi foofu ca Bafoussam. Ñu teewle Aliou Cissé ni ki démb doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi ci conférence de presse d'avant match bi.
Évolution football africain bi nekkatul à partir ci kaw, ci suuf la jógee, parce que tey boo xoolee tey FIFA tamit am na tamit ay matukaay yu rëy yoo xam ne jël nañ ko jàppale fédération yi pour que fédération yi mën a am ay centre technique. Ci centre technique yi yooyu tamit ay joueurs yi ngi fa, ñu ngi leen di former, ay entraîneurs yi ngi fa tamit, ñu ngi leen di former. Donc am ay joueurs yuy jouer Europe rek wala am ay grands noms sur le papier taxul ñu génn si. Donc moo tax daal bañ a naagu, bañ a xeeb kenn, waaw, bañ a xeeb benn équipe. Waaw, xam ni que équipe bu mën na ñëw rek, muy Sierra Leone, muy Malawi, ñu xar suñu tànk tubéy, def liggéey bi comme ni ñu ko waree def, te ñaan Yàlla vraiment mu gañ si.
Coach, première place bi, lu muy représenté pour Sénégal?
Mais première place bi day représenté lu bëri. Déjà premièrement daf ñuy permettre ñu toogaat ci encore pratiquement une semaine wala 15 jours sax, jouer fii suñu huitième de finale, parce que xam nañ ni que ci jamono bi ñu toll nii ci récupération ak enchaînement match yi, conseil wu ñu que joueurs yi di voyager di bëri. Loolu moo tax ñu bëgg vraiment dalu fii, toog fii. Donc pour loolu mën a nekk tamit, il faut que ñu gagner match bi suba pour que justement première place boobu ñu mën ko jël.
Jërë ngeen jëf. Jaajëf Aliou Cissé. Ñu jàll ci xibaar bu neex bi nga xam ne FIFA nee na Edouard Mendy mooy meilleur gardien de l'année.
Waaw, doomu sénégalais bi nag di góolu foofu ca Chelsea di Edouard Mendy, moom lañ tabb nag ni ki démb, kon mu nekk meilleur gardien de l'année, mooy nag trophée FIFA The Best 2021. Kon nag mu jël ko ci kanamu doomu italien bi di Donnarumma di góolu foofu ca Paris Saint-Germain ak allemand bi di Manuel Neuer nekk foofu ca Bayern Munich. Kon mu mel ne nag kii di Edouard Mendy dafa jël nag ab revanche am ci kaw kii di Donnarumma mi nga xam ne moom moo jëloon lii nag nekkoon meilleur gardien jëm ci wàllum Ballon d'Or bi. Kon ñu jàpp ne sax moom mi le ñu nag saison bi exceptionnelle la nag def bu ñu génnee ci saison 2020 jàpp 2021, ndaxte clubam Chelsea moo jëloon lii di Ligue des Champions. Actuellement sax waa Edouard Mendy moo ngi foofu ca Bafoussam, comme ni nga gisee rek si image yi ni ki démb nag. Loolu nag dikkaat ci boobule trophée bi nga xam ne en tout cas motivation la ngir nag lu jëm ci wàllum Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne Sénégal Mbébétam mooy mu indi ko fii ci réew mi.
Cameroun moom moo jiitu ci groupe am.
Waaw, ni ki démb kon nag la ñu ndar kepp nag troisième journée ci poule A bi nga xam ne Cameroun bi dal na boobule compétition ci la nekk. Kon démb nag moom dafa def match nul 1-1 ci digganteem ak Cap-Vert. Cameroun nag am na 7 poñ, moo ko permettre kon moom nag mu jël première place bi ci poule bu mu nekk di poule A bi. Waaye nag jàppal na ñoom nag war nañ nag sargal bu baax a baax seen capitaine di Vincent Aboubacar bi nga xam ne waxtu wi moo nekk meilleur buteur ci compétition bi, ndaxte démb sax moo dugal but bu permettre Cameroun def match nul seen diggante ak Cap-Vert. Kon waxtu wi am na juróomi but. Kon jàpp ne tamit Cap-Vert moom day xaar ni nag ngir xool ci nag match yu mujj yi, ngir xool ndax moom dina bokk nag ci meilleur troisième yi mu ko permettre ngir mu nag qualifié jëm ci huitième de finale yi. Burkina Faso moom, gannaaw ba mu daanee nag, ba mu defee match nul ci digganteem ak Éthiopie 1-1, moo ko permettre kon mu jël ñaareelu place bi, mu koy nag tax mu tamit qualifié ci huitième de finale yi. Éthiopie moom éliminé nañ ko ci boobule compétition. Kon nag programme tey gi, jàppal ne poule B bi, gannaaw Sénégal mi fas yéene laale niki 16h foofu ca Bafoussam ci digganteem ak Malawi, Guinée tamit dina ci laale ak Zimbabwe, foofu ca Yaoundé lañ koy amalee. Groupe C bi tamit tey tamit la ñuy ndar kepp seen phase de poule. 19h Gabon la ak Maroc, 19h tamit Comores moo ci dalal ñii di waa Ghana.
Ay ca ñu waxtaanee cyclisme. Seen ndajam assemblée générale bi ba ñu ca yeggee, Fata Faye la ñu tànn, waaye nag président sortant ba moom Michel Thioub nee na résultat yooyu da àndu ci.
Waaw, àndu ci benn yoon, ndaxte gis na ne nag anam bi ñu nag doxalee boobule assemblée générale jaarul ci yoon, ndaxte bëri na ci ay club yoo xam ne ñëwoon nañ nag ngir amal ay wat, waaye nag ci mujjantal gi ñoom dafa mel ni amuñu ab licence. En tout cas loolu mooy kàddu kii di Michel Thioub bi nga xam ne mooy président sortant bu fédération sénégalaise bu cyclisme. Ñëw teewlu ay kàddoom.
Juróom-ñeent yi ci nekk amuñu droit voter. Boo jëlee ñooñu nga voté leen contre man, nga jël juróomi personne ressource, xaw ma ñoom lu ñu voté de, mais boo compté da nga xam ñan ñoo voté fële. Boo compté, boo defee décompte yi, nga toog nga calculer, da nga xam ni que vote yi bu jaaroon yoon man la ñuy fal. Mais ñun nag lépp li ñu war a def danañ ko xeex, parce que am na ay institutions yu fi nekk, mën nga leen bind, mën nga dem wax sa tawat ak yooyu yëpp tout. Ñun nag danañ ci jaar, danañ jaar ci loolu lépp, danañ ko def ba mu sotti. Bu fekkee ñooñu nee nañu ñun ñoo tooñ, ah, ma bàyyi ko, du ma ci dellu ginnaaw, damay dellu ginnaaw plutôt. Bu ma tooñ rek damay dellu. Mais nag fu ma toll mënaguma ci wax dara, mais ñun ñi ngi xaar réponse yooyu, danañ ko jot. Assemblée bi dafa jeex rek, man ma commencé dóor samay mail ñi ma ko war a dóor.
Michel Thioub bi nga xam ne moo jiite woon fédération sénégalaise bu cyclisme, en tout cas fas yéene na nag saisir ministère des sports, ni ki noonu confédération africaine bu cyclisme ak union cycliste internationale. Bañul sax bu yóbbu mbir mi foofu ca tribunal arbitral bu sport ngir mu àtte ko. En tout cas dinañ topp nag boobu la information. Kon Mambay, li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàgg yaram. Ñu joxante dig daje rek 12h incha Allah ak Birame Gadji Touré ci Zik FM, 13h El Hadj Mouhamadou Mansour Diop di leen jox tamit dig daje lu jëm nag ci wàllum CAN bi ak Zoom CAN. Président Lamine Gueye fas yéene ci ànd ak ses consultants, en l'occurrence Cheikh Meng ak tamit ses invités, ngir nag lépp lu soxal match Sénégal gi le 16h la. Président bi nag dinañ ko jël bien avant, une heure avant, ngir nag Sénégal Malawi di xaar ndam permettre Sénégal nekk ci première place bi dem ci huitième de finale yi. Jaajëf.
Jaajëf, Zoom CAN bi ci Sen TV.
Jaajëf, waaw.
Ayca, lu am solo, jaajëfal leen bu baax. Boo demee nga nuyul ma Silla, moom mi ngi Paris di bége de.
Waaw, actuellement de waaw.
Mi ngi France.
Changer air tuuti ci
di bége. Maa ngi gis vidéo bi mu yónnee, amul benn problème. Silla, boo ñëwee fii di nga rendre compte.
Dina rendre compte, ah.
Voilà, jaajëf.